Xaadim Rasuul yàllal der ba ca kaw ngir Yàlla buur ba kay Sëriñ Tuuba jaajëfati Xaadimul Karimi dina jàngi ci mbég mi nu dellu santati Bamba.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa salama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di nuyu mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yi. Ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ci kilifteefu Baye Mor Dieng mi nga xam ne moo ko nekkal fii ci Tamba, ak ci kilifteefu jëwrinam yar kàddoom Serigne Mame Balla Mbacké, ci kilifteefu suñu jëwriñ, suñu sëriñ, Serigne Ndam Fall, noo ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen yëgal nag bis boo xam ne nii dañoo baaxoo di ko amal fii ci Tamba, muy bisub xasida. Ñu di ko amal at mu jot, ren di neuvième édition. Ñi di ko amal le 27 mars incha Allah bii ñu jëm ci kër Sëñ Touba ga. Kon li ñuy def mooy jébbal kàddu gi Serigne Issa Diong mi nga xam ni moo jiite comité de pilotage bi, mu sànni ci ay kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ziar ñëpp rek, comme ni ko suñ jëwriñ sëñ Adama Niass moom sëñ Massamba mi jiite liggéeyu Serigne Touba bi di fédération bi, comme ni mu ko waxee rek, ñuy ñëw xam naa di dolliwaat ak woote rek, di woo bis bi, ñu siy woo mbooleem jullit, bàyyiwuñu kenn si biir kër Sëñ Touba ga. Comme ni mu ko waxee, neuvième édition bi moo nekk ren, ñu delloowaat ko kër Sëñ Touba ga si ndigal it, waaye di woo ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Bis bi noonu la tëddee rek: jàng alxuraan, jàng xasida, ñaanal Sénégal yëpp mu am jàmm, ñaanal sëñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te am ak wér, waaw.
Bu nu noppee ñu jox Serigne Dame Diop mi nga xam ne ni moo jiite organisation.
Leen nuyu, di jiital nuyoo beeg siyaar bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, mu yàgg fi tànn ko wér. Naka noonu lañ koy ñaanal Serigne Mor Dieng mi nga xam ne moo fi nekk représentant khalife général des mourides ak porte-parole Serigne Mame Balla Mbacké. Ñun nag ñooy ndaw li nga xam si ne ñooy wax ci commission organisation. Organisation nag, su ngeen ko déggee, mooy que ni avant, pendant et après. Dafa mel ne ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, suñu liggéeyee ba ñëw, dañuy jox lépp loo xam si ne baax na ci bés bi rek. Yaakaar naa ñu ngi koy teg suñu loxo. Organisation nag dafa yaatu, dafa bari ay commission ci biir, te ñu ngi ciy woo ñëpp. Mooy commission boo xam si ne amul bunt. Képp koo xam ne da ngaa ñëw ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul rek, ñu ngi lay tàllal sa loxo. Te bis bi ñu ngi koy def ca kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul ga, muy le 27 mars, dëppook dimanche. Ñu ngi ciy woo mbokku taalibe yëpp. Bu ñu ñëwee journée xasida nag, day bis boo xam ne lu Serigne Touba gërëm la te lu mu bëgg la. Di ci woo mbokku taalibe yëpp nag. Bis bi itam suñu sañoon, képp koo xam ne mën ngaa ñëw jàpp ci liggéey bi rek, ñu ngi la ciy tàllal loxo. Ñu ngi ci woo mbokku jullit yëpp, di ci woo diwaanu Tambacounda yëpp ak lépp loo xam ne wër na Tamba rek, ñu ngi la ciy woo. Bis bi di nekk 27 fan ci weeru mars bi ñu nekk. Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Suñ noppee nañ jox suñu sëriñ, Sëriñ Mame Balla, mu tëj waxtaan wi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw ban jiitalee sant sunu borom subhaanahu wa taala ak tuubal ko moom Yàlla, ñoo ngi julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi feddali it sunu yaakaar ak sunu gëm ak sunu doyloo Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni ko bokki taalibi yi waxee rek, ginnaaw ban jiitalee sant ak siyaar ak yeesluwaat sunu taalibi ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal Yàlla gën a guddal fanam te wéral cëram, banaal yi nga xam ne moom la naalal Cheikh Ahmadou Bamba mu àggale ko, banaal yeneen àggale ko, ànd ko njabootu Serigne Touba gépp. Noonu la ñuy ñaanale Serigne Mor Dieng mi nga xam ne moo fi yor kàddoom fii ci Tamba ak li ko wër. Woote bi noonu la, mooy jàng alquran ak xasida ak bernde. Ñi ngi woo imaam yëpp, tàmbale ko ci imaam ratib ba mbooleem imaam bu nekk ci dëkk bi. Ci kàddu Serigne Jili Mbàkke, imaam yëpp dem na fa yëgal leen bis bi. Insha Allah ñu fas yéene jàng alquran, jàng xasida. Bu nu noppee boole lépp nag def ko addiyee Serigne Touba, waaye ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu gën fee yàgg te wér.
Ba li mu naalal Serigne Touba, fas yéene ko liggéey Serigne Touba, mu àggale ko, ànd ko njaboot Serigne Touba gépp. Waaye ñaanal réew mi ñëpp, saa borom def fi jàmm, def fi sutura, def fi xéewal. Bàyyiwuñu kenn, ñi ngi woo imaam yi, ñi ngi woo mboolem ñi nga xam ne dañuy yëngu ci politique, bàyyiwuñu kenn, li tàmbalee ci maire bi ak gouverneur ak ministre Sidiki Kaba ak mboolem ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu àdduna, bàyyiwuñ ci kenn, ñi ngi leen ci woo ci bis boobu te di leen ci séentu, di ñaan ci Yàlla, Yàlla nañ ci àgg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, ba lépp loo xam ne nii yéene woon nañ ko, suñu borom defal ñu ci lu kawe suñu njort. Te it di ci dolli it ren yi suñu borom baaxee nu Cheikh Mouhamadul Mourtada Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal, ak insha Allah mooy jiite bis bi. Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikh Mouhamadul Fadal mooy jiite bis bi, incha Allah dina ñëw ba samedi fanaan si ànd ak ñun bis bi ba liggéey bi jeex, ñu fab lépp jébbal ko, mu jébbal ko Sëriñ Muntaxa, mu jébbal ko Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Jërëjëf. لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات، من جميع الخيرات، من جميع الخيرات في الآية بعد الممات. آمين يا رب العالمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد النبي الأمي الذي ينحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه وخير خديمه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuuba.
Amiin, barke Ba.